Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbi shawi radwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni tey nag ji ci altine ji, 3 fan ci weeru janvier atum 2022 ci calendrier jant bi, bu ñu tàmbalee date ci niñ koy waxe, di 29 di bisub altine ba tey ci weeru rakkaati gàmmu, muy jumaadal uula, di atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee Màkkatal Mukarrama ànd ak Sayiduna Abu Bakrin Siddiq dem Madina Munawwara, ñuy date atu calendrier weer yi foofu muy hijriya, di 13 fan ci burju aljadi, 13 fan ci burjul jadi. Weer wi ñuy séntu nag mooy jumaada saaniya, di maamu koor. Moom lañu séntu tey ci ngoon fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi, ndax démb moom weer wi kenn mënu ko woon a gis ci àdduna bi, fenn ci àdduna bépp réew boo xam ne saxal na weer wi démb, loolu daa wax lu ko soob, waaw. Waaye weer wi moom démb kenn mënu ko woon a gis, parce que nekkutoon ci fu ñu séentoo weer démb ci àdduna bi. Fu bari ci àdduna bi, surtout ci réewi arab yi, jant beeg weer yi dañoo fenkandoo, sowandoo, moo tax gis nga mëntoon a nekk. Kon loolu moom mooy li wér, mooy tamit li xam-xam saxal. Moo tax loolu gis ko woon mëntoon a nekk, ndax démb weer wi, bu dee fii Sénégal, sunu gox yi ci Afrique, fii Sénégal ak réew yi ñu wër, parce que naa jël comme Sénégal, weer wi dafa njëkk a so jant bi. Weer waa ngi so 18h40 fii ci Sénégal, jant baa ngi so 18h47. Moo tax démb ñi jàppoon mooy séntu bu njëkk, mooy lenn ci ñi nekk Sénégal tey roy naar yi, wala ñuy roy yeneen association yi wala ONG yi wala yeneen réew yi nekk ay Côte d'Ivoire, ay yeneen kuréel yi nekk Côte d'Ivoire, Niger, Cameroun, yooyu noonu. Démb du séntu bu njëkk, weer yi dafa njëkk a sowee jant bi 7 minutes, jant bi door a so. Te jant bi bu sowagut, benn mbindeefum Yàlla mu mën a taxaw ci kaw suufu sunu borom si di gis weer mënta nekk. Bu jant bi sowagut, nga ne sa séntu bu njëkk, jant bi soowagul, nga mën a gis weer wi ak bët, kooku c'est impossible, mënta nekk ci benn côté. Moo tax nag tey jii la séntu bu njëkk. Kuy gis weer wi tey, tey nga koy gis ci réew yi àdduna bi nag laa waxuma Sénégal képp, li may wax concerné wu Sénégal, à la monde entier. Kuy gis weer wi tey jii nga koy gis, tey ci 3 janvier 2022, 1443, 29 fan ci weeru rakkaati gàmm, muy jumaadal ula. Tey nag gis weer yi mën naa nekk, waaw, gis weer wi mën naa nekk tey, ndax weer wi démb mi ngi juddu démb ci le 2 janvier, 18h35 ci ngoon la juddu 2022. Kon gis ko mën naa nekk tey, gis weer yi mën naa nekk bu fekkee asamaan si set na te ñu séentu weer wi niñ ko war a séentoo, dañuy gis weer wi. Asamaan si tey bu setee, su jant bi sowee, ñu séentu weer wi ci niñ ko war a séentoo, dañ koy teg bët, ndax weer wi dana am ci leeraay, mooy lumière. Weer wi dana àgg ci 1,55 %, 1,55 %. Kon gis weer wi lu mën a nekk la bu fekkee asamaan si set na te ñu séentu ko nag. Waxuma nag jant bi solu yàgg, ñu war a julli timis, yeexa ko julli, Julli timis ba noppi ne fa di wir ba mu neex na nga jug di séentu weer, doo gis weer. Weer dafa am heure. Heure bi gën a neex a gisee weer tamit mooy 19h14 jàpp 15, foofu moo gën a neex a gisee weer. Kon loolu mu jar a bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel la. Weer wi dana yëkkatiku degré lu toll ci 13%. Kon gis ko mën naa nekk. Dana fekk tamit mu am 20 waxtu ak lu teg. Kon ba tey yëpp day wane ne gis ko mën naa nekk. Waaw, 24 waxtu weer wi dana ko am tey ci jaww ji. Kon gis koom lu mën a nekk la ak bët. Waaye démb mukk, démb fenn ci àdduna bi, ci 200 pays yi nekk ci àdduna, nga tàmbalee ak juróomi continent yi fii Afrique, moo xam Afrique centrale wala Afrique de l'Ouest, wala nga dem Europe alxaratul hajusa, wala nga dem asarqul awsat mooy Moyen-Orient bi, lenn ci Moyen-Orient bi, wala nga dem fu mel ne Amérique ci côté yépp nag, côté sud, côté nord, Asie côté sud, côté du nord. Démb kenn mënut a gis weer yu démb, ndax lenn ci réew yu arab yépp sax laay wax, jant baag weer wa dañoo fenkandoo, sowendoo, réew yooyu bokk gox. Bu dee suñ réew yii nag nga xam ne rawante nañ, bokkun ay gox, weer wi dafa njëkk a sowee jant bi 7 minutes, jant bi door a so démb ci samedi. Moo tax ñi jàppoon na mooy seen neuf problème bu réew. Wax naa ba tey ne weer wi saa boo ci juumee, balaa yàgg weer wi xamal na lay juum nga. Loolu weer wee koy lijjanti, parce que weer wi fi ko Yàlla teg, doomu aadama àggu ci mën koo ayibal comme ni ñun ñu nekk ci kaw suuf si. Moo tax Yàlla ba muy tudd ak yàq, tuddul ci jaww ji, tuddul ci yeneen planètes yi, suuf si la wax. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da llazi amilu wa la'allahum yarji'uun. Yàq ngeen kaw suuf si, ndax doomu aadama fi la dëkk, da koo jote. Weer wi nag kenn jotewu ko ba di ko yàq, jant bi kenn jotewu ko ba di ko yàq. Kuy dëgër dëgër bopp, bari bari doole ak kàttan ba Yàlla may la nga dem fa tamit, mënoo ci dara, parce que la koy doxal nekkul ci sa loxo. Suuf si ne li koy doxal ñun ci suñu loxo la nekk. Wa huwa allazi ansaakum minal ardi wastahmarakum fiha. Yàlla daf ñoo def ñu nekk ci suuf si, colonialiste ko, di ko dundal, moo tax ñu mën koo yàq. Waaye jant baag weer yi moom, colonialiste doomu aadama àggu fa, kenn du am kàttan ba àgg foofa di ca man dara. Moo tax saa boo jàppee ne weer wi tey la nangam, bu fekkee am nga xam-xam ci astronome, toppal weer wi rek, balaa yàgg weer wi ci ni muy doxee, parce que calcul bi weer wi dox, nit defu ko fi, jinne defu ko fi, malaayika defu ko fi, kenn defu ko fi ku dul sunu Borom alxasiisul jabbaar mutakabbir moo fi def weer wi. Régal boobu muy dox, ligne yooyu ñuy dox moo jant bee yeneen yi ci des yépp, doomu aadama amul capacité bu ko mën a may mu esagal ko, baa mu indi ci ayib, baa mu soppi nam doon doxe, baa mu am bis yu mu wërta am, baa mu tardé bis yu mu war a am. Maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farjihil basara hal tara min futurin. Question la boo xam ne Alquran samp na ko depuis 1443, kenn indi ko, kenn du ko génne ba àdduna tukki. Tamit jant bi di fin, moo xam nag ñaata milliards am door a fin, door a fay, kenn du indi, kenn du gis loolu. Mooy ni Yàlla organisé jaww ji ak nidaamul kawni bii, système bi fi Yàlla def, kooku nit moom nit yoru ko. Suuf sii munu dëkkal nag, doomu aadama ciy pexeem mën na caa indi sikk. Moo tax mu indi zahara fasaadu fil barri wal bahri, indi yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, wa ma asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydikum. Suuf si moom nit ñi dëkkee moom mën nañ ci indi ay ayib. Moo tax bombardement yi ñu yàq réewi jàmbur yeeg garab yi ñu liggéey di toog di rey nit ñeeg nisaam bi ñu fi organisé suñu bopp ak nguur yi fi dox ak laïcité yi fi nekk ak yépp, nit loolu nit mën na koo yàq moom. Waaye nisaam bii ci kaw, organisation bu sensible bii suñu Borom def ci jaww ji ak ni mu tërle planète yi ak ni ñu war a doxee ci calcul boobu ñuy dox, kooku nit amu ci aw yoon. Loola ci waaye wax rek ci luy nuru fot wala dara rek, waxi boppama aade boppam jum tëral la rek, waaye loolu mënta nekk. Moo tax weeru saa boo ci juumee, Moo tax ñi jàppoon ne démb la séentu bu njëkk weer wi, xamal ne loolu munta nekk. Weer wi munta nekk séentu bu njëkk ba noppi di njëkk a so jant bi. Kooku moom bee ñu xam ko. 29, saa bu ñu neetee la 29, weer wi njëkk a so jant bi, ña ko def 29 nañ ko seetaan. Mën nañoo ànd soowandoo nag ci 29, ànd fenkandoo, mais bépp réew boo xam ne jant ba weer wa ànduñ fa soowandoo, ànduñ fa fenkandoo, ba noppi weer wi njëkk a so jant ba, réew yooyu keroog du seen séentu bu njëkk. Liy mën a ne kay, tey la 29, jant bi njëkk koo sowee lu bariwut, wala ñoom ñaar ñu sowandoo. Waaye tey la 29, weer wi njëkk a so, ku leen ko wax tegul ci xam-xam. Tey jii nag di 3 fan ci weeru janvier 2022, di 29 ci maamu ci ndeyi koor ti ma asafra ci rakaati gàmmu, muy jumaadal ula. Na ngeen xam ne mooy séentu bu njëkk. Ku séentu weer wi waxtu ñu ko war a séentoo te asamaan si set, dañuy gis weer wi. Waxuma ne Sénégal ñun ñii séentoo weer, ñii ci ay xuur la ñuy taxaw, ñii julli. Weer wi moom nekk fi di xaar kenn, dafa am heure. Bu jant bi sowee, dañoo war a séentu ci weer wi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Bu jant bi sowee, jant baa ngi so tey 19 heures, bu dee fii Touba 19 heures 18 minutes ci la jant bi so. Ci misaal, suñ ci tegee 4 minutes pour wóorlu sowu jant bi, ñu jëm julli timis. Buñ jullee timis, sëlmal, génn di séentu jant bi, weer wi, te asamaan si set, dañ koy gis. Ndax weer dana fa am 1 pour cent virgule 55, dana am lu toll ci 15, maanaam ci masalan, maanaam ci yëkkatiku ci jaww ji lu sori. Moo tax gis gi day mën a ne. Waaw, dana am maanaam 13% ci yëkkatiku ci jaww ci degré, kon gis ko mën naa nekk. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw. Kon loolu lañ ci bàyyi xel. Jant baa ngi soof yi tey 19 heures 40, maanaam 18 heures 47 minutes, 18 heures 47 minutes. Bu sowee, ñu teg 4 minutes pour wóorlu ci ñenn ñi ba xam jant bi soo am sowut, julli timis. Buñ sëlmee, buñ génnee, buñ ko séentoo te asamaan seet, dañ koy mën a gis. Weer waa ngi suux 19 heures 48 minutes. Kon ñoom seen espace, seen diggante ñoom ñaar, 59 minutes dox na fi, 59 minutes. Waaw, kon loola lu jar a bàyyi xel la. Kon ñu séentu weer wi tey, ku ko gisee mu xamle ko. Li ma ciy dolli nag mooy weeru koor wii di ñëw. Gis ñu bari di annoncé naan le 1er avril la, ñi naan le 2 la, waaye weeru koor fii Sénégal du nekk mukk le 1er avril ba le 2, le 3 lay nekk, parce que condition yëpp mayewut weer yi ñu koy tëg bët le maanaam ñi nga xam ñoo jàpp ne le premier lay doon ci ñoom duñ gis weer yi bis ba ko jiitu. Ñi jàpp ne le 2 avril lay doon duñ gis weer yi ci ngoonuk le premier fii ci Sénégal. Bu dee lenn ci réew yi ñu féete penku, ñoom mën nañoo woor le 2 avril moom, mais kenn ci àddina mënut a woor le premier. Kooku mënut a nekk. Kenn ci àddina mënut a woor le premier. Loolu moom bee ngeen bàyyi ko xel. Waaw, le premier kenn mënu koo woor. Waaw, le 1er avril nga xam ne mooy tolloog 29 ci ñu calculé noonu ñoom, le premier boobee, bis boo ko jiitu nga xam ne du le premier, ci misaal nga xam ne mooy la 30, nu mu tuddati, weeru avril, le premier, ñi jàpp ne moom la ñu woor weeru koor du sotti. Le 2 ñi ko jàpp woor, bu dee ci réew yi féete penku mën naa nekk, waaye suñ réew yi fii nun Sénégal ak réew yi ñu wër, Kenn mënu cee tëg bët weer wi ngoonu 1er avril bay woor le 2. Waaw, ndax le 1er avril am na ñu ko jàpp séntu weeru koor. Ñi koy séntu le 1er avril, jant baa ngi cee so bu dee fii ci Afrique, fii Sénégal comme masal 19 heures 17 minutes, weer 17 minutes, weer wi so 19 heures 42 minutes, seen ni nañu 25 minutes, weer wi zéro, maanaam 0,3 ci leeraay, kooku kenn du ko teg bët. Kon le 3 rek la ñuy mën a woor. Loolu pour mu leer. Weeru koor ñi ngi ko war a mën a gis le 2 avril ca ngoon, bisub samedi boobee ca ngoon lañ mën a gis weer wi, ndax boobu day fekk mu mën a leer, am 2 pour cent virgule 49, ñu mën koo gis. Kon le 2 avril ca bisub gaawu ba di 13 fan ci burjul xamlu, di tolloog 30 fan ci weeru baraxlu, kuy gis weer yi fii ci Sénégal ak réew yi ñu wër, ci ngay mën a gis weer wi, woor la 3. Kon la 3 la ñuy woor, le 3 avril. Loolu kenn du ko dindi, mooy xam li xam-xam saxal. Le 2 avril, képp kuy séentu weer yi fii ci Sénégal ak li ñu wër, doo maanaam le 1er avril, képp kuy séentu weer yi fii Sénégal nga yaa ngi séentu weeru koor, ndax am na annoncement yi jàll na ba pare, parce que ku xool information yi gis adduna bi, am na ci réew yoo xam ne jàpp nañu ne seen koor, seen calendrier ñoom, koor gi mi ngi tàmbali le 1er avril ci ñoom. Ñooñu kook ci adduna bi kenn mënu ko tàmbali le premier. Adduna laa wax de, li may wax nii nañ ko déglu bu baax, parce que xam-xam la, du ay kaf, du ay caaxaan, du ay léeb, du ay luppeen, du ay parparloo, du ay kuréel. Bépp réew bu def sa calendrier ne yaa ngi woor le 1er avril, kooku munta ne, mënta nekk. Le 1er avril kenn du ko woor. Loolu bee ba ngeen bàyyi ko xel. Le 1er avril kenn mënu koo woor, mënta sax nekk. Waaw. Le 1er avril, ndax ajjuma ndax samedi di 30 fan, wala nga jël lu mel ni 31 mars tombeeg bisub alxames, mooy 31 fan ci bisu alxames ci weeru mars. Am na ñoo xam ne seen calendrier ci lañ jàpp seentu weeru koor. Foofu kenn du gis weer wi, mënta nekk ci àdduna, weer wi du feeñ fenn. Am na ñu jàpp ne le 1er avril mooy doon seen séentu bu njëkk pour ñu mën a séentu weeru koor. Bu dee ci réew yi féete penku, mën nañoo gis weer wi, waaye li munta nekk 31 mars tombeeg bisub alxames, kenn du teg weeru koor. Ku séentu weeru koor doo ko gis ci àdduna bi, muy ci appareil, muy ci bët. Suñu xëyee suba na di 1er avril, muy benn fan ci weeru avril, ba tey am na ñuy séentu weeru koor. Ñooñu koy séentu, bu dee ci réew yi ñu féete penku noonu Sénégal, ñooñu mën nañoo gis weer wi ci appareil ak ci bët. Waaye Sénégal gii ak réew yi ñu wër fii ci Afrique ñun, le 2 avril kenn du gis weer wi ak bët. Waaw, kooku moom bee mu leer leen, kenn du ko gis ak bët. Lu tax? Ci ngoon weer wi da dul am leeraay 0,3. Loolu appareil sax du ko gis, dama jëlle bët fii Sénégal ak réew yi ñu wër. Ma dellu ko baamu: 31 fan ci weeru mars, ndax am na calendrier réew yoo xam ne ñoom seen calendrier mi ngi def weeru koor le 1er avril. Am na sax fii Sénégal ñu koy wax, te loolu ñu ko fi siiwal mooy ONG yi fi nekk ak yenn kuréel yi nga xam ne seen diine jëpp ñu ngi ko wékk ci bitim réew. Ñoom ñi ngi tàmbali di siiwal naan ñi ngi woor weeru koor ci atu ci 2022 bi, ñu ngi koy war a woor le 1er avril. Kooku wérul, benn réew du ko woor.
Ku ko woor rek tegoo ko ci xam-xam, parce que doo gis weer wi le 31 mars, ndax ki war a woor le 1er avril, kon day mel le 31 mars alxames la war a gis weer wi, xëy suba ajuma woor. Kooku munta ne, du ci appareil, du ci bët. Le 1er avril nag ci ngoon nag, nga xam ne am na beneen xaaj boo xam ne jàpp nañ ci lañ war a séentu weeru koor wi. Dañ bu dee réew yoo xam ne du Afrique gu ñuul gii nun, comme Sénégal ak réew yu ñu wër, ñoom duñ ko mën a gis moom. Mais réew yi féete penku danañ ko mën a gis ak bët, danañ ko mën a gis encore ak appareil, pour mu leer. Waaw, danañ ko mën a gis. Bu dee réew yi féete penku danañ ko mën a gis moom, danañ mën a woor ñoom le 2. Mais Sénégal ak réew yi ñu wër, le 1er avril ci ngoon duñ mën a gis weer wi fenn, ndax amul leeraay bu ñu koy gisee. Waaye le 2 avril nag danañ mën a gis weer yi moom ak bët, dana am 2 pour cent virgule 49, ñu woor la 3. Kon Sénégal ak réew yu Afrique yu ñu wër nun, ndax Sénégal mooy réew mi leen di jox seen lii ñoom ñëpp, parce que weer wi fii lay mujj. Su ko Sénégal mënta gis, réew yi ñu wër taxul may wax. Kon le 2 avril ci ngoon, Sénégal ak réew yi ñu wër danañ gis weer wi gis bu leer, ñu xëy suba le 3 avril di bisub dimanche, ñu maase woor weeru koor li tege ci xam-xam. Le 2 avril, le 2 avril, réew yi ñu féete penku ñoom mën nañ koo woor, ndax ñoom danañ mën a gis weer wi le 1er avril ca ngoon, mën a woor. Waaw, kon réew yi ñu féete penku, muy réewi naar yi, ñoom le 1er avril tomboog ñoom seen 29 ci weeru baraxlu, ñoom dana mën a gis weer wi ngoon googee, danañ ko mën a gis. Kon ñoom réew yi nga xam ne réewi arab yi yu ci bari, waxuma yépp, ak ci réew yi leen di topp ñu ci bari, samedi la ñuy dugg seen ci koor, weeru koor samedi le 2 ci la ñuy dugg ci weeru koor. Seen bis bi njëkk ci weeru koor mooy samedi, mooy samedi di 13 fan ci burjul xamlu, di 2 fan ci weeru avril, di 1 fan ci weeru koor, muy réewi naar yi féete penku yépp. Mais réewi Afrique, suñ Sénégal gi ak réew yi ñuy wër duñ ci bokk. Lii mooy li xam-xam tëral. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag la ñuy séentu weer yi, fu ko waaye gis rek nga jàpp ci wane ko, te ñu teel koo séentu. Niñ ko waxee, jant bi sowee nañ julli timis. Fu waaye nekk te ab jullit nga xam ne yaa ngi séentu weeru maamu koor, muy jumaada saaniya. Waaw, ñi ngi jeexal tey jii weeru rakkaati gàmmu di jumaadal ula, tey la 29. Bu asamaan si setee te ñu war ko te ñu séentu weer wi, dañ koy gis, ndax am na 1 pour cent virgule 55, am na 13% ci degré. Dana yàgg ci jaww ji, mooy dana fi am 24 waxtu yu teg. Kon gis ko mën na nekk.